Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ku gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu moo jot ca Medina Cheikh ca Ndar. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, xeetu nag ër wala yaram buy rek xolleeku ba ci xeetu nag picc, mooy rek lu bàyyeekoo nag ci deru ñu bari ci ay nappkat yu nekk foofe ca Thiaroye sur Mer, buy xeetu nag feebar bu bees bu leen daal di nag alawtiku ba sax poste de santé ba daanaka xat na ngir daal di dalal 100 ak lu tegal ci ay nit yi yëf yi daal di nag dab. Dinañ ci daal di nag jukki ndax xamaguñu lan moo ko daal di nag waral. Ñu daal di nag jàpp ne nag yenn ci ay xeetu tooke yi ñuy daal di sànni ci géej gi bokk na ci liy waral li ni mel, xeetu wàllante bi itam ak yàq environnement bi, yooyu les produits ñuy sànni ci géej gi. Njàngatu nag kii di Mbacké Seck nañ ko ci daal di nag teewlu ci kanam tuuti lay doon, ndax jàpp nañ ne industrie yu yëngu ci wàllu yooyu ñooy faral nag di daal di tuur seeni mbalit yooyu ne nag ci biir géej gi. Dinañ ko jukki, wax sa xalaat daal di ci àddu. Géej gi ci boppam ak yaatuwaayam lu mooy xeetu accord yi ñuy daal di nag ñaawlu ak Union européenne. Tey jilee ñu ci bari di tukki bitim réew, ndox mi di géej gi di leen wan. Beneen bi mooy tey jii mu daal di nag indi feebar, ndax anam ba ñuy jëfandikoo nag wàllu géej gi, ban taxawaay lañ ci war rek amee ba la muy jëriñ daal di ëpp nag la muy lor. Benn ponk la ci wax sa xalaat, di ngeen ci mën a àddu ci kanam tuuti lay doon. Idrissa Seck ëllëg ñu daal di koy nag samp ci bopp kuréel boobu ñu dénk ko Conseil économique, social, environnemental. Mbir moomu nag mu nekk jamono joo xam ne xeetu nag ñàkk waroo gis-gis ci xeetu gestion ba tàbbi na, rawatina li jëm ci barab ba, ndax dañ koy daal di nag audité wala déet gannaaw ba fa Aminata Touré jógee. Li ni mel nag lu jaadu la daal di càmbalab barab, waaye li xeetu politique ba ca daal di làqatu la Maurice Soudieck Dione daal di nag def ab njàngat, dinañ ko daal di teewlu, mu nekk it suñu ganu xibaar. Beneen ponk bi sax dina aju ci mbir moomee, allié yi faral di ànd démb, tey jii daanaka ñooy daal di xoolante bëtu noonu wala ña doon noonu ëllëg tey jii daal di nag jàppante. Doxalin woowu ci pencum politiku Sénégal mooy doon ñaareelu ponk wax sa xalaat, di ngeen ci mën a àddu ci kanam tuuti lay doon. Dinañ desandi ci feebaru mbas meek xayma biñ ca daal di amat 17 ci ay nit ñuy daal di nag amee feebar googule, ñetti cas grave yi nekk réanimation jamono jile, donte kenn faatuwul diggante démb ak tey. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye dina ci daal di jukki ci kanam. Dinañu desandi itam ci wàllu marché yi gannaaw lakk ba am ca Touba ak nag situation yeneen i marché yi fi lakkoon nag fa la ko daal di nag tëddee. Ci kanam ñu daal di ciy jokkoo ak suñu naataango yi ñu fa daal di teewal, toftal ci yeneen xibaar, dalal ganu bés bi, ubbi antenne bi ci wax sa xalaat, xibaar yi daal di buur. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak ñu bari ñi nga xam ne seen deru yaram daanaka soppeeku am na ca ndax ay picc ki ër ak xeetu da ko xollee ko ak yeneen. La ko waral mooy nag feebar bu kenn xamul fa mu bàyyeekoo nag ci ñiy yëngu ci wàllu géej gi, mu daal di leen alawtiku ca Thiaroye sur Mer, rawatina poste de santé ba sax nee na néew na lool ngir ay téeméeri téeméeri nappkat yi nga xam ne feebar bi dab na leen. Mu daal di ne nag daal ñu jàpp ne nag tilim yeeg salte yi bàyyeekoo ci géej gi bokk na ci li indi li ni mel ak wàllante bi. Am na nag ay prélèvement yi ñu ca daal di def ci wàllu kër docteur ngir daal di xam dëgg-dëgg feebar bi lan moo ko daal di wundu. Dañuy dem ba banlieue bu Ndakaaru ci leeral fekkee El Hadji Moussa Thiam.
Ay tuñu xar, léeg-léeg sax ay góom daal di koy wër, léeg-léeg nag li nga xam ni moo di xar kanam gi daal di soppeeku lool ndax ay picc yu bari, yaram wi nag di xasan lool. Loolee bokk na ci li nga xam ni moo di màndarga daal yu tukkee ci feebar bu doy waar bi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci ñiy napp tukkee ko ci géej gi, te jamono ji ñu xayma leen ci 135 yoo xam ne daanaka ñoo ngi ci poste de santé bu Thiaroye. Foofee sax lañ leen fekk ñu daal di tëdd nag di xaar daal ñu toppatoo leen.
Doo sentir ni muy daara ay tuñu xarat yi kenn xamul ko. Danga tëdd rek gis ko mu commencé génn.
Mais
moom bët yi moom dana ko sonal, sa bët yi moom dana ko sonal.
Bu jàpp bu la defee picc ba jàpp sa yaram. Day xar sa tànk yi ba pare sa waa yàlla yi. Waaw, dox sax dootoo ko man. Da ngay paralysé.
Jamono ji ku nekk moo ngi joxe version daal ci lu waral ni ki mel, naam sax bu nekkee ba léegi mbir mi leeragul.
Am na ñu naan dafa am produit bu ñu këpp si ndox mi de, xam nga nag loolu la gars yi wax de, mais.
Benn équipe bu ministère de la pêche nag ñëw nañu di laaj daal ndaw yooyee ci lu gën a waral situation bi ni ki mel pour rek ñu xam lu wundu feebar bi lee.
Ñeneen ñi def analyse pour ndox mi.
Ba pare ngeen tëbbal boto yi si géej gi ngeen vérifié.
Non, xaaral rek, du ñu gaaw a acté parce que mun na am ci kaw la jógee. Xam nga affaire bi contamination, par exemple ma jox la exemple.
Non, jógewul si kaw de.
Si kàddu yi tukkee chef service départemental bu pêche di Iba Mbaye moomee, jàpp na ni mbir mi mu ngi war a tukkee ci bërëb biñ naan góor ga. Foofee nag daanaka nappkat yi taamu nañ ko, te daanaka ñu bëri ñi nga xam ne dañoo amee feebar bi fa lañ jógee.
Pour le moment nag, li causé phénomène boobu moo xamaguñ ko. Waaw, mais xam nañu zone de pêche bi nga xamante ni foofu la ñuy doon nappe ji. Waaw, zone de pêche bi nag, pour la plupart mi ngi tudd Góor ga. Góor ga nag benn zone de pêche la boo xamante ni mi ngi nekk entre Mbour, Rufisque ak Bargny. Benn ci triangle boobu ci mooy zone de pêche bi ñuy nappe ji. Donc foofu la ñu soupçonné daal, foofu la affaire bi jógee. Waaw, léegi nag ñu ngi xaar peut-être résultat.
Poste de santé bu Thiaroye nag tuuti lool la pour daloo li toll ni 184 yi nga xam ne daanaka recensé nañ leen. Chef de service bi di sàkku daal ci autorités yi ñu ubbi benn centre d'accueil pour daloo leen.
Dañuy lancer appel le district médical de Mbao bi couvrir Thiaroye, ñu jéem ñu indil ay soignants, ay ñu mën leen a faj sur place. Bu boobaa ñu mën a wax sax le maire mu abal ñu centre culturel bi, ñu mën leen fa héberger di leen faj.
Jamono ji nag catastrophe écologique yi nag tukkee ci pollution yi xaw naa tar lool ci banlieue bi. Jamono ji ñu ngi nemmeeku ay jën yu bëri yu dee ci marigot bu Mbaaw, rax ci dolli nag ndox mu bon bi nga xam ni nag moom la ñuy sotti ci Hann Montagne. El Hadj Moussa Thiam joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
Desandek moom ndax jàngat produit yi bàyyi ko ci wàllu nag géej gi wala yañ fay daal di nag sànni gannaaw ba nga xamee ne wàllante feebar bi am na. Ki nga xam ne environnementaliste la, xam-xam màcc ci wàllu nag alam bi, mu ngay daal di àddu ci produit yi nga xam ne dafay am ci wàllu nag géej gi wala saleté yi ñu fay daal di tuur. Mu jàpp ne usines yi nga xam ne dañuy produit lu amee tooke wala bateau yu fay daal di rek def seeni fuel mën na indi li ni mel. Mbacke Seck, ñu déglu ko ba tey El Hadji Moussa Thiam.
Lu nga xam ni mën na ko andi: pollution mën na ko andi, contact ak ay vapeur mën na ko andi, saleté bu bari aussi mën na ko andi. Ci li ñu xalaat daal mooy diggante Jiwaalo bi nga xam ne gis nañ fa feebar bi ak Ndaayaan nga xam ni foofu la waa Caaro yi di nappee ci aire marine bi. Gis nañu képp ku nga xam ni fan yi, 3 fan yi passé, dem nga géej foofu sànni fa sa mbaal, soo ko xëccee remonté, feebar boobu mën na la dab boo teeree ci benn fan wala 2 fan ci lu gaaw. Ci suñu xalaat nag, lan moo ko andi? Soit am na usine bu nga xam ni dafay sotti ndox mu bon bu am ay tooke, mun na nekk parce que gisoon nañu ko Japon à Minamata, mais mun na nekk surtout bateau bu nga xam ni dafa yeboon engrais wala ay produits chimiques, bi mu ko wàccee port ba pare ba jaar au large de Joal et de Mbour, mu raxas ay kalam, kal yi nga xam ne fa la ñuy def produit bi. Boo ñu ko raxasee sotti ko ci géej gi, bu nekkee produit bi moo gën a léger ndoxu géej, moo gën a oyof ndoxu géej, produit bi day nekk ci kaw. Donc soo mbaalee ci zone boobu nga xam ne dañ fa sotti woon produit boobu nga xam ne moom la bateau yi raxasee seen kal yi, loolu la ñuy woowee dégager en français, mooy def vidange comme ni ngay defee vidange sa oto, noonu la ñuy defee vidange seen kal yi, raxas ko. Produit bu nekkoon produit toxique la wala benn produit bu nga xam ni dafa am ay tooke, képp ku mbaal ci zone boobu ba entrer en contact ak raxasit bi wala nga entrer en contact ak vapeur yi jóge foofu nga xam ni day flotter bi, soleil bi mën ko lakk, tàngaayu jant bi mën ko lakk, géej gi nag sur plus de 80 kilomètres mu disséminé ko, mën nga am jafe-jafe boobu. Lan la ñu war a def? Dañu xalaat ni direction protection civile bi nekk ministère de l'Intérieur war na intervenir, ànd ak service ministère de l'Environnement yi, ànd ak service ministère de la Santé yi, ànd ak service ministère de la Pêche. Ñoom ñëpp ñu lëkkaloo ni ñu defoon ci mbënd mi, ñu dem xool danger boobu nga xam ni mën na dal bépp pêcheur buy dem géej ci Petite Côte bi, diggante Jiwaalo ba Yaraax. Te saa yu ñu amee dépôt bu doy waar rek, dana feeñ ci nit. Fan yële ci gannaaw, jën yu ndaw yi ñoo doon dee ci Mbaaw. Fu mu nekk nii, mool yi la seen kanam yi di génne picc, te xam nañ ni vraiment ñetti xeetu feebar am na ci baie de Hann bi, te lépp salte moo koy andi. Feebaru picc ci yaram am na, feebaru sëqat am na, feebaru biir buy daw am na. Donc daal, ci gàttal, li ñu mën a tënk mooy lu mel nii bu dalee ci ñi nga xam ne ñooy dem géej, muy nappkat yi, jaadu na gouvernement Sénégal yabal commission ñu xool lan mooy origine li ak lan moo koy faj ak naka la ñuy fexee ba nit ñi bañ ko wàllante.
Ak géej gi ak nag lu mu daal di ëmb, rawatina jamono ci lee, moo doon ponk benn wax sa xalaat bi bokk.
Bokk na ci feebar yooyu moo daal di nag indi ak naka la ñuy aaree environnement géej gi, waaye itam accord yi ñu daal di def ci wàllu napp gi ci ba tey ci géej gi, ba ci ñuy tukki dem bitim réew ak seen bakkan di ca daal di nag des, naka la ñuy daal di jëfandikoo géej googee ba liñ cay jëriñu ëpp lañ cay daal di nag loru ci mbir moomu nag di feebar bi daal di alawtiku der bu bari ñu bari ci nappkat yi. Coordonnateur comité local wàllu napp gi ca diwaanu nag Mbour jàpp ne feebar boobu moom lu am la te nemmeeku nañ ko ci yenn ci ay nappkat ak i picc ak i góom yi ci daal di nag fës. Xamaguñu nag la ko daal di nag indi, waaye bañ leen informé fas yéene nañu daal di amal ñaax yeneen nag nappkat yi ci quai de pêche yi, waaye itam ci plage yi, ànd ci waa gendarmerie ngir feebar bi bañ rek gën a law. Kii di Ndiaga Cissé mooy coordonnateur comité local pêche bu Mbour. Ñu déglu ko ak Moustapha Sall.
Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ma ni feebar bi ñuy wax ni ñun yëg nañ ko, waxoon nañ ko depuis semaine passée. Gisoon nañ ko aussi si ay gaal yoo xam ne dañ demoon maare ji. Bi ñu teersee aussi mu am ñu mu dal ci ñoom. Bi mu dalee ñooñ ci ñoom aussi ñu wax ñu ko, envoyé ñu ay photo. Mais ñun dañ leen waxoon ni nañ leen yóbbu au niveau des sapeurs pompiers, comme ça médecin yooyu xaj na dinañ mën a détecter feebar bi, lan moo ko causé ak exactement lan la. Waaw, mais biñ leen ko waxee aussi amaatuñu feedback ni ndax ñoom def nañ loolu wala déet, ak ñooñu ndax évolué na ak fan lañ ci toll wala wéer nañ. Mais après démb aussi ñu interpellé ñu mu la gendarmerie de l'environnement, wax ñu ni feebar bi dañu gis ni mu ngi feeñ si yeneen dëkku tefes yoo xamante ne aussi dafay dal mool yi. Ñu xamal nañu nag ñun aussi il faut ñu wàcc si plage yi def sensibilisation, aussi informer mool yi existence su feebar boobu xamante ni mool yi mu ngi leen di jàpp si géej. Mool yi dem géej daal mu ngi leen di jàpp. Waaw, loolu daal ñun foofu lañ toll ci feebar boobu. Mais feebar bi li ma la mën a confirmer daal mooy fii ci Mbour depuis semaine passée ñu ngi koy wax. Xaj na nag bëreegu fi lool, mais daal am na ñoo xam ne daloon na leen fi.
Sud FM.
Ñu daal di dikk ak wàllu jégalante leng bi am ba noppi nag, kii di Idrissa Seck fas yéene ko nag samp mu daal di door liggéeyam ci fonction bu bees boobu di président Conseil économique, social ak environnemental. Mu xew nag ci jamono coow ba tax ñuy sàkku sax ñu daal di càmbar barab boobu ci yorin ba fa daal di amee gannaaw ba fa kii di Aminata Touré bàyyi ko. Càmbar barab rawatina liggéeyukaay di lu jaadu, waaye anam bañ ko defee ci bii ak mbirum politique yee ko daal di nag wundu ci la docteur Maurice Soudieck Dione daal di addu, moom mi wax ne kii di Aminata Touré am na ay cëslaay yi mu war rek jàmmarloog tuuma yi ñuy daal di teg ci moom. Ñu déglu ko El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, mënuñu wax ne mënuñu tëb rek ne singale la, ndax dañu moytu dégg teel rek ne damm na. Wante ndax képp koo xamante ne jox nañ la ndombo tànk, takkal nañ la ndombo tànk wala jox la cër ngay doxal ci kuréel ci biir réew mi, yoon la ñu saytu na nga ko doxalee, ndax alalu askan wi moo cay dem. Wante na nga xamante ne noonu lañ ko war a saytoo, dañ ko war a teg ci yoon, teg ko ci dëgg, bañ a jàpp nit ki rek bëgg ndax gisewul ni nga xamante ne noonu la président gisee, wala am na yeneen gis-gis, wala am na ay ambition politique, ñu dal di koy bëgg a faagaagal. Loolu dëppoowul ak démocratie. Bu fekkente ne dafa am loo xamante ne tuumaal nañ ko ci gestion am, nañ ko wax mu leer, mu moom it mu andi ay firndeem, wax ci lan moo ci xalaatam. Te daanaka booy xool soxna Aminata Touré noonu la mos di doxale depuis bi mu nekkee ministre. Chaque fois bu fekkente ne am na tuuma bu ñu teg ci kaw ndoddam, dafay génn andi ay leeral, andi ay firndeem.
Léegi nag ban taxawaay la war a am moom? Dafa war a jógee APR wala dafa war a des rek toog di subir?
Waaw, moom du kuy subir, nekkul koo xam ne day toog rek di banque ay loxoom di seetaan ñu di ko dóor. Dina xeex, teg ko ci yoon, teg ko ci droit, parce que noonu la mos di doxalee. Ku am njàmbaarte la, ku compétente la et puis ku am expérience la. Donc bu fekkente ne dañ ko nar a xooxatal, ce qui est sûr, c'est que elle se laissera pas faire. Dina taxaw teem ci loolu, parce que loolu aussi mooy dëgg, mooy yoon, parce que réew mi kenn moomu ko te ci réewu droit.
Kuréel googu di PEV, programme élargi bu vaccination, di daal di leeral amul benn nag ñàkk bi nga xam ne vaccin daanaka manqué na fii ci nag Sénégal. Ki nga xam ne moo ko daal di nag jiite mu ngay dalal xel yi, daal di nag wax ne ligne bi nga xam ne moo yore wàllu nag budget bi, daanaka lim ko waroon ci campagne atum 2020 am na la ca daal di nag des si koppar ba ko war rek financé. Mu jàpp ne mbir moomu dañ ko war nag dabaatal na mu gën a rek gaawee ngir mu mën leen may ñu daal di wéyal seeni nag programme boobule. Docteur Ousseynou Badiane di yaakaar ne nag feek njeextalu weerub novembre bile état bi dina nag génne koppar googu ci ay gafakaam. Coordonnateur programme élargi vaccination di docteur Ousseynou Badiane, ñu déglu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Waaw, pour rassurer nit ñi, fi mu nekk nii rupture vaccin moom amul. Fi mu toll nii vaccin yëpp am disponible na. En fait, lii am ba am mooy ne ñëpp xam nañ ne ñàkk yi c'est dafa gratuit, kenn du ko fay. Sénégal kenn du jënd ñàkk yi parce que nguur gi mooy jënd ñàkk yi, moom ak partenaires yi xam ne ñoo koy jàppale. Donc dafa am ligne budgétaire boo xam ne ci budget de l'État bi la nekk, boo xam ne xaalis boobu la ñu war a mobiliser pour di ci jënd vaccin yi. Ren nag dafa am retard ci ñu pour nguur gi génne xaalis boobu. Donc fi mu nekk nii xaalis bi yëpp, genn wàll gi moo génnoon, genn wàll gi des génnagul. Léegi ce qui fait que parce que ñàkk yi boo koy commandé aussi day jël temps, yenn saa yi mu jël ba 3 weer en moyenne. Donc fi mu nekk nii ñàkk yi nga xam ne moom la ñu war a commencé ñàkkee 2021, su fekkee ne commandé wuñ ko à temps, bu début d'année am jotee mën na am problème si retard livraison yi. Donc ba retard livraison yi su amee mën na occasionner quand même ay rupture de vaccin, et que su rupture de vaccin amee, li muy indi mooy xale yi am ay xale yoo xam ne duñ ñàkku. Xale yooyu nga xam ne ñàkkuñu tamit day li leen di yoot mooy ne feebar yi nga xam ne moom la ñàkk yi di aar dal leen, wala boog mu am yeneen mbas yoo xam ne dina am ci xale yooyu. Donc loolu mooy situation bi actuellement.
Kañ ngeen yaakaar ne fonds yi état bi dina ko débloquer?
De toute façon service compétent yëpp ñi ngi ciy liggéey pour que xaalis bi ñu mën ko débloquer fii ak fin du mois bi novembre. Su dee développé nañ ko fii ak fin mois novembre, yaa am na yaakaar ne retard yooyu ñuy ragal du am ak rupture yooyu xam ne moom la ñuy ragal, et que xale yëpp nañ leen mën a ñàkk ci jàmm ak salaam.
Presse bi nag ñenn bokk daal di xam ne woon ne nag ab rupture dafay daal di nag am ci nag vaccin yooyu le. Li ni mel mu ngi doon yor ci Sénégal comme leeral yooyu la ciy daal di nag indi moom docteur bi. Daal di desandi ci wàllu nag santé ak feebaru mbas mi nga xam ne ministère santé daal di nay siiwalaat situation bés bi diggante démb ak tey ak 17 ci ay cas yu bees yi daal di wàllante feebar bi. Am na juróom-ñett yu ñu daal di faj ba nu wér ak ñetti cas yu nga xam ne jamono ji métti na ba ñu nga nag ci wàllu réanimation. Diggante démb ak tey nag amul kenn ku ca daal di faatu, bu ñu sukkandikoo ci directeur bu prévention ca ministère santé di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. Ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 786 test yi ñu def, 15 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci juróom-ñett cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew. Waaye am nañ ci juróom-ñeent ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau moo ci am ñett, Almadies am ñaar, Guédiawaye am benn, Mbour am benn, Pikine am benn ak Thiès am benn. Juróom-ñett si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Ñett malade ñoo nekk réanimation. Amul benn malade bu génn àdduna bésu démb talaata 17 ci weeru novembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi ñu topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,823 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 15,433 wér nañ si, 329 ñoo génn àdduna. Mu des 60 malade ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ak ñi nga xam ne ñi entré ci hôpital yi.
Ci la ñuy daal di nag tàbbi ci wàllu nag lakk yi di faral di am, doore ko bu mujj ca marché Ocass ca Touba. Jamono ji nag ñu nga ca bilan ba ñi nga xam ne ñoo daal di nag loru ci lakk-lakk googule. Ñu ngi leen daal di nag xayma seeni nag lañ fa ñàkk ci wàllu nag autorités yi di def ay nag démarche bu ko defee situation yooyu bañ faa dellu si waat. Touba, tuuti sëy.
Ginnaaw lakk gi nga xam ni moom moo jaaroon ci marché Ocass, ay cantine yu baree Bari lakk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy sinistré yi, ku ci nekk yaa ngi wàññi li nga xam ni moom nga ñàkk. Ñenn ñi nag wax ay millions et millions la ñu ñàkk ci li nga xam ni moom mooy seen ay magasin. Su fekkee am na ci ñoo xam ni jot nañoo rawale leen ci seen ay marchandises, am na ci ñeneen ñoo xam ni moom génnewuñu dara, lépp moom moo des ci biir magasin yi. L'enquête yi nag ñi ngi koy wëyal ngir mën a xam lan moo waral lakk googu, waaye laata résultat yi di génn, ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifa yi nekk ci dëkk bi, ñoom fi mu nekk nii ñi ngi wëy di diisoo ngir mën a xool naka la ñuy defaree waat li nga xam ni moom mooy marché Ocass. Am ndaje mu mag nag ñu ngi koy waajal, gouverneur région bu Diourbel fas yéene koo jiite ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom la ko war a seqal. Ki nga xam ni mooy xalif général des mourides nag dalal xelam, xamle ko ni ñoom tamit dinañ ci taxaw ni nga xam ne noonu lañ ci war a taxawee ba li nga xam ni moom moo fi jaaroon bañ fee amati. Réorganisation marché boobu nag, ñenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk foofu nee nañu dafa nekk loo xam ne lu war la, ndax kat marché Ocass duguleet muy lakk. At mu jot dinañ nemmeeku ay lakk yoo xam ni dafay am, te loolu dafa mel ni su fi jaaree ba jàll kenn du ci def am njàngat. Ba tax na mesures yi nga xam ni moom la ñu annoncé, ñoom daal dañuy jàpp ni lu ñu war a appliquer la te bañ koo yemale ci ay wax, ndax kat gis nañ ni saa su fi lakk jaaree li muy yàq dafay takku lool. Tuuti Sey Mbàkke, Sud FM.
Tuuti Jurbel, loolu lañ fa nemmeeku mooy installation yi nga xam ne du jaar ci yoon ak li ñuy daal di fàtt yoon yi ñu war a jaar ngir dugg ci biir marché bi. Li ni mel ba léegi ñu ngi ko fay daal di nemmeeku ca marché Ndumbe Diop bu Jurbel, nga xam ne 2017 moom it lakkoon na bu métti ba sax amee kenn ka ca faatu woon. Waaye nag ñu ngay daal di def ay jéego bu ko defee mbir yooyu yëpp ñu daal di koy nag dabaatal, ñii di sapeur pompier mën def seen liggéey bu lakk amee. Jurbel, Adama Ndiaye.
Installation anarchique yi ñu ngi wéy ñu koy nemmeeku ci marché Ndoumbé Diop. Ay xat-xat dinañ koy faral di nemmeeku ci yoon yi nga xamante ne ñoom ñoo lay yóbbu ci biir marché bi, te loolu ginnaaw ba nga xamante ne ab lakk bu metti amoon fii ba yàq lu bare bari ci li nga xamante ne mooy bitiku commerçant yi ci atum 2007. Ay dégâts yu nga xamante ne ñu ngi ko xayma ay millions yi millions. Xel mu dal di am ginnaaw bu ñu dooree liggéey bi nga xamante ne moo jëm ci mbaar mu mag mi ñuy def ci marché bi, te ñu dugal ci 500 millions te nguur gi def ko ginnaaw ba nga xamante ne ministre bi ñu dénk wàllu njënd meek njaay mi, Alioune Sarr, ñëwoon na fa nemmeeku si ñi yàqule woon. Bouche d'incendie ak issue de secours ñu ngi koy amal foofu ngir fexe ba ñi nga xamante ne mooy sapeur yi, bu li ni mel amee, ñu mën a xeex ak li nga xamante ne mooy safara si. Ab plan d'assainissement samp nañ ko ngir fexe ndox yi nga xamante ne ñooy rogalaat ci ndoxum taw yi mën a dem. Dinañ jàpp ne ay jéego it ñu ngi koy def ci wàllu installation commerçant yi. Diñ fàttali rek ne lakk-lakk boobu indi woon na benn soldat du feu bu ñàkkoon bakkanam atum 2007. Entrepreneur bi yore war liggéey yi nag nee na délai weer dinañ pare liggéey yi. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama, liggéey yooyu ca Ziguinchor, gannaaw lakk ba fa amoon, ñoom itam marché Tilène 11 weeru août 2018 ñu joxoon leen nag 7 weer ne dinañu daal di nag tabaxaat marché googule, waaye commerçant yi ne ñu ba léegi daal ñu ngi ci mbedd mi, te la ñu nemmeeku mooy liggéey yooyu ngir defaraat marché bi yéex na lool. Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi.
Gannaaw bu marché Tilène lakke woon le 11 août 2018, premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne amaloon na fa déplacement ak ay liggéeyam.
Marché bi, président jox na ma ndigal ñu liggéey ak mairie bi, soumettre ay plan, liggéey ak association commerçant yi, def fi un marché sous-régional moderne et sécurisé. Gisal naa sama bopp, ñun ñëpp gis nañ. Dans le mois, les 2 mois à venir, le marché de Tilène sera entièrement reconstruit pour en faire un marché sous-régional.
Waaye nag lu ëpp 2 at tegu nañ ci, ba léegi commerçant yi ñu ngi xaar seen marché foofu la ca Tilène. Ousmane Faye, ñu gën ko xamee ci turu Boy Séeréer, mooy njiitu commerçant yi nekk ci marché Tilène.
Jusqu'à présent gis nañ ne affaire bi daal doxewul lu mu war a doxee, ndax boo xoolee marché bu toll nii nga indi benn bétonnière ne man moom ngay liggéey pour marché bi, loolu mënut a sottil dara. Te tax na ñun daal suñu xel xaw na nëx. Waxuñu rek du ñu am, mais vraiment li ñu waxoon daal xaw naa nëxal suñu xel, ndax ni ñu gisee ñuy liggéey dafay yeex. Depuis 2 ans ñu ngi ci coono bu nekkuñu ci dara, xanaa di wër ci mbedd yi, di lal ci tali yi, di lal ci kii. Vraiment coono bu métti métti métti. Tey li gën a métti sax, da ngay lal fii tey, suba ñu la jógal fii la ñuy jaarale lii, nga jaar fi leen mu gën a métti. Situation bu doy waar lañ nekk ak Covid bi ñu jógee nii. Rax ci dolli encore, bërki dem ñu woolu ñu ko dañu war a fay patente.
Vraiment, vraiment doy na waar.
Njiitu commerçant yu marché Tilène yi nag di ñaax nguur gi mu gën a accélérer cadence bi ndax commerçant yi mën a génn ci yoon wi.
Entrepreneur bi nee na état fay na ko lépp ba mu jeex. Comme que état fay na ko, état na jéem a wax contre man mu góorgóorlu te li mu waxoon mu respecté, mu defaral na suñu marché dans un délai.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Maurice Soudieck Dione la ñuy daal di nag dalal, moo daal di nag njàngat li aju ci mbirum conseil collectivité territoriale ak li aju nag ci Conseil économique, social, environnemental ak su te jébbal lenge gi kii di Idrissa Seck, waaye soubassement yu mu jàpp ne ci wàllu politique daf cee daal di laxasu. Maurice Soudieck Dione nekk gëstukat ci wàllu nag politique, di jàngale itam ca UGB, waxtaanam ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak docteur Maurice Soudieck Dione. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, El Hadj Malick.
Yow nag yaa nekk jàngalekat nga wàllu science politique ci UGB. Waaw, tey jii nag ñu war a taxaw def taxaw seetlu bu ndaw ci mbirum Aminata Touré. Gis nañu kat fi mu toll nii Idrissa Seck mi ko remplacé kat dafay càmbar ni mu téye mbir mi. Yëfi kat ndax mën a jàpp ne acharnement la, singali la mbaral, naka nga ko jàngatee?
Waaw, mënuñu wax ne mënuñu tëb rek ne singale la, ndax dañu moytu dégg teel rek ne damm na. Wante ndax képp koo xamante ne jox nañ la ndombo tànk, takkal nañ la ndombo tànk wala jox la cër ngay doxal ci kuréel ci biir réew mi, yoon la ñu saytu na nga ko doxale, ndax alalu askan wi moo cay dem. Wante na nga xamante ne noonu lañ ko war a saytoo, dañ ko war a teg ci yoon, teg ko ci dëgg, bañ a jàpp nit ki rek bëgg ndax gisewul ni nga xamante ne noonu la président gisee, wala am na yeneen gis-gis, wala am na ay ambition politique, ñu dal di koy bëgg a faagaagal. Loolu dëppoowul ak démocratie. Bu fekkente ne dafa am loo xamante ne tuumaal nañ ko ci gestion am, nañ ko wax mu leer, mu moom it mu andi ay firndeem, wax ci lan moo ci xalaatam. Te daanaka booy xool soxna Aminata Touré noonu la mos di doxale depuis bi mu nekkee ministre. Chaque fois bu fekkente ne am na tuuma bu ñu teg ci kaw ndoddam, dafay génn andi ay leeral, andi ay firndeem.
Léegi nag ban taxawaay la war a am moom? Dafa war a jógee APR wala dafa war a des rek toog di subir?
Waaw, moom du kuy subir, nekkul koo xam ne day toog rek di banque ay loxoom di seetaan ñu di ko dóor. Dina xeex, teg ko ci yoon, teg ko ci droit, parce que noonu la mos di doxalee. Ku am njàmbaarte la, ku compétente la et puis ku am expérience la. Donc bu fekkente ne dañ ko nar a xooxatal, ce qui est sûr, c'est que elle se laissera pas faire. Dina taxaw teem ci loolu, parce que loolu aussi mooy dëgg, mooy yoon, parce que réew mi kenn moomu ko te ci réewu droit la ñu nekk.
Mais est-ce que yomb na ak xeex ak nguur?
Non, nekkul ne nekkul kenn du ko àttee ci yomb na wala yombul. Dañ koy àttee rek ci li dëgg ak li dul dëgg, li jaadu ak li jaaduwul, ak ki nga xamante ne nit mën na koo nangu ak lu mu mënul nangu. Bu fekkente ne dañ ko bëgg a jaay doole, def ko noo xam ne du noonu, da koy bañ, parce que as gor la, lu mu ci am jël teg ko ci yoon.
Tey jii ndax dafa war a jóge wala dafa war a des APR? Lan moo war a nekk ëllëgëm ci wàllu politique moom Aminata Touré?
Waaw, ëllëgam mi ngi dépendre rek ci situation politique bi ni mu nar a demee. Mi ngi dépendre aussi ci li nga xamante ne moom la nguur gi nar a jëflante ak moom.
Dañ gis tamit ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge ci gouvernement bi yëpp te ñu doon jiiñe dañu am ambition présidentielle, moom rek lañ ci sonal. Ndax loolu tam mun am beneen façon jàngat?
Waaw, ndax ni ma ko waxee sànq, soxna su am njàmbaar la et puis koo xam ne am na expérience, am na compétence, te bokk na ci ñi gën a fësal aussi seen ambition ngir wuutu président de la République. Ndax buñ la falee, nekkuloo fi abadan daay man dabat, dañ fi jóge. Boo defee benn mandat, def ñaar, ndeyu sàttu réew mi dafa ne da ngay bàyyi jox keneen. Bu fekkee nag da nga war a bàyyi jox keneen, am na ñi nekk ci biir kuréel gi nga xam ne mooy kuréel bi nga jiite, ñooñu am nañu sañ-sañ ñoom it jóg ne dañu bëgg wutu la. Loolu je pense que lu normal la.
Docteur Maurice Soudieck Dione, ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf El Hadj Malick.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, L'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Ah Pape Lay, ponk yooyu ñu jëkkoon wàllu nag géej gi ak anam yi ñu koy jëfandikoo ci wàllu géej gi ñu cay traversé di lap, wàllu accords yi ak feebar yi muy daal nag indi ba ñu jàpp ne tooke yi industrie ak bateau yi di fa tuur mën na ko waral. Mën ngeen ci addu. Bi ci des mooy wàllu nag politique yi ak ña daan ànd démb daanaka di xoolante bët nag noonu wala rek di càmbaranteeg yeneen, naka ngeen ko jàngatee wàllu mbas mi itam. Ku jiitu ci ligne bi ñu jël ko. Allo.
Adama, maa jiitu ci ligne, Mamadou Patte la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waa kay.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam yu yaatu, yàlla leen ko yàlla defal, defal ko seenu njaboot, seen i mbokk. Su loolu jàllee nag, wàllu géej gi moom vraiment feebar yooyu ñu ciy wax di ko seet, na ci docteur yi gaaw def ci ay gëstu. Parce que lu mën a yaatu la, lu mën a law la, lu mën a yàq réew mi la ci wàllu napp, wàllu jën, dañuy dem kenn dutu ko mën a am. Kon boog nañ ci taxaw def ci ay analyse, xool ba xam feebar ban saaru feebar la. Ndax mbir moom bu nee càpp rek da nga koy teel a gàttanu balaa sori. Dem ci mool yi sensibiliser leen, ku demul woon nga bañ a dem, ñu xool ñu dem ba xam mbir mi nu mu demee ak lu leen lu ko war a indi. Bu fekkee ay bateau ñoo sotti na ko su noonu, ñu wax leen ñu bañ ko cee defati. Parce que vraiment géej gi li fi nekk lépp dañ koy dunde, di ko génne, di ko dunde, te feebar boobu dem ci nit ñi mën naa dem ci jën yi sax bu wàll ko nit ñi. Kon boog loolu lu mat a teel a saafara la balaa sori. Buñ ne leen nangam am na rek, da ngay teel def sa alerte. Su loolu jàllee, wàllu politique yi, poste moom kuñ ko jox boo fa jógee dañ ko war a seet ba xam loo fa nekk. Parce que africain yi ci seen jëmmi bopp ni ñuy doxale ci ay wàllu poste ak nguur yu ci bari dafa dul tegu ci yoon. Am na ñoo xam ne bu ñu leen dénkee, jox la caisse noire, jox la leneen leneen lu ne nga cee def. Te vraiment boo dee gor di julli ci nit ku baax, ñu jël poste dénk la ko, jox la oto, jox la essence, jox la yëre yooyu sax ndax ñoo la ko jox, la nga fa fekk waroo ca laal ñaari dërëm. Ndax vraiment askan wi nga romb ci mbedd mi ñuy jaay caaf di jaay buuru ak di raxasi oto lu nuy dugg ci Sénégalais lañ comme yow, carte d'identité Sénégal ngay génnee, ñu génnee ko gënoo leen. Buñ la tànnee fal leen, war ngaa am ngor, respecté lañ la jox, ca dox ca wax ca yëngu ci. Vraiment ñi nga xam ne si daal dénk nañ leen poste, il faut que bu ñu ragal ku leen càmbar, nañ ñeme ku leen seet. Loolu mooy yoon. Buñ ko defee rek Afrique dana gën a avancé, dana gën a jëm ca kanam. Mbas mi ñu ngi ñaan yàlla sama borom delloo ko gannaaw. La ma daan wax rek, ngànnaayu julit mooy ñaan. Ustaas yi yokk leen seeni ñaan bu baax ak kilifa diini nekk ci réew mi, ndax jàngoro ji gën fee jóge. Buñ ci amee lu ci réew yi amul nag, danoo am ñu réew yooyu amul, ndax danoo am ustaas yi jàng di ñaan, am ay kilifa diini. Merci beaucoup.
Ah Pape Lay, kon bitim réew 33 841 22 33, jotaay wax sa xalaat.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Birama.
Waaw.
Wala Adama la.
Waa ñu benn rek la, benn la.
Waaw Adama, naa def?
Waaw, ñu ngi fi.
Wala Oumar Sow la Fuladu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Omar.
Waaw, ginnaaw sant Yàlla julli ci yonent bi, di rafetlu liggéey bi. Affaire politique bi daal de sa waay tey sa noonu ëllëg. Loolu mooy politique quoi. Politique loolu moom ku ko mënul dékku rek jarul nga koy def politique. Politique man nag dégguma la, mais dafa am olof di léemu. Nee na politique du ëmb mais day rek wusin. Loolu amul benn wérante laa la. Politique moom moo bindoo noonu. Affaire o de kii audit nag, man de d'accord naa vraiment buñ la joxee poste xaw ko xam ne mel ni institution, mel ni ay caisse noire moo ko nekkoon laa la institution. Man d'accord naa avec le président Idi tànk bu mu taxawee instant daal. Parce que bu leen fàtte lu El Hadj Macky Sall moo ko moo dénk ko poste bii. Léegi nag loo xam ne keneen fa nekkoon, mais am na droit gëstu kooku nu mu ko nekkee woon. Boo dee jàmbar nga fa nekkoon, mais loolu jarul ngay patam patami. Am na tamit benn proverbe wolof nee na reykatu jaan ab jaan ko koy mujjee. Loolu moom fii laa la wax. Li fu may jeexalee mooy affaire géej bi, napp bi. Wax dëgg yàlla war nañ ko gën a waxtaan, war nañ ko gën a seetaan. Te wax dëgg yàlla tey jii lu dem bi fale Thiaroye sur Mer, sama mu xaritu mbokku mool yi vraiment ñu seet vraiment loolu daal ñu ngi koy mbetteelu di koy nakarlu. Ñu xool daal vraiment defe naa service environnemental, directeur de l'environnement mel ni Baba Ndiaye dinañ si def gëstu ay vraiment xool lan la moo nekk ci géej bi en tant que spécialiste. Defe naa spécialiste yi di leen ci wax, ñoom man ñoo ma ci gën a ëpp xam-xam ak les médecins, les professeurs du Sénégal dinañ ci defe naa leeral léegi lu affaire boobu noonu. Man de loolu laa lu ma ci wax, di leen gërëm di vraiment di sant le professeur Moussa Baldé, président conseil départemental de l'agriculture. Jërëjëf.
Ah Pape Lay, keneen ci ligne bi 88 628, wàllu géej gi ci la daal di bokk. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Yaa Oustaz.
Waaw, sëñ bi.
Ñoo ngi lay nuyu waay, di nuyu mbokki Sénégal yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu nga bokkal liggéey bi. Ah bon, man bi ma njëkk a wax mooy affaire mbas mi. Mbas mi moom ma nga fa. Mbas mi moom ma nga fa. Ñu ñaa ngi ci kër yi feebar, demuñu hôpital. Bu yaakaar ne mbas mi dem na wala leneen, parce que bu ñu yaakaaree ne fi mu nekk nii sax, parce que fan yee passé gënoon naa kii, mais yéegaat li mu yéegaat noonu. Yaakaaroon na ne day gën a wàcc, waaye du gën a yéegaat noonu. Waaw, fan yee par rapport ak fan yee passé. Parce que dëgg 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 war nañu góorgóorlu daal ci affaire moytu daal ci docteur yi. Affaire géej gi nag moom, li ci war nañ ko def, gëstu yi ci war nañ ko def, parce que lu ne mën naa jóge ci Sénégal yi, mën na jóge ci bateau yi. Waaye lu ci mën a am, bu fekkee ne def nañ seen liggéey, war nañ ko mën a xam ci yoon. Loolu war na ko mën a xam lan la, ay sabotage la wala lan la. Loolu war nañ koo mën a xam ci yoon. Bon, bu dee ci affaire lakk yi ci la bokk.
Non, bokku ci woon tey. Allo.
Allo.
Waaw, ma ne affaire lakk yi tey bokku ci woon, démb lañ ko doon waxtaanee.
Ah, ok. Ok, waaw, ak mën naa waa affaire politique bi. Politique bi, en tout cas Sénégal ni ñuy politique moo salte quoi, parce que Aminata Touré jàmbaar la, jàmbaar la joo xam ne jigéen ju mën góor la. Nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Affaire gëstu pour maanaam nag lam fa lam ko yore woon, loolu yoon la ci, parce que képp kuñ jox poste bu mel noonu wala leneen ak kuñ jox xaalis, normalement boo fa jógee war nañoo xool la nga yoroon, nañ ko lu mooy dëgg, mooy yoon sax moo war a am, mooy yoon. Waaye buñ ko gisee ne léegi dañ ko bëgg a singale wala leneen, non, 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 warul demee noonu. Képp kuñ jox dara, dañ Sénégal looloo ko yàq, parce que lu neex waaye mu def, bu ko jógee duñ ko topp, duñ ko seet, duñ ko xool, duñ ko duñ def dara, surtout boo bokkee ci yenn kii état wala leneen. Loolu moo dul dëgg, moo dul yoon. Kooku moom nag buñ ci dugal affaire politique, politicien. Idrissa Seck na ko respecté, parce que xam na Aminata Touré jàmbaar la, macha Allah.
Ñu daal di jëlati keneen ci ligne bi ba tey, Pape Lay. Ah, allo, salaamaaleykum.
Bonjour.
Waaw.
Bonsoir.
Waaw, bonsoir sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Na nga def, Adama?
Waaw, maa ngi fi.
Bii mooy sama ñetteelu yoon may woote rajo. Ngeen xool ci archive yi, s'il vous plaît.
Yow la kan?
Dama leb naa tur bi, s'il vous plaît.
Waaw.
Il y a de cela 3 ans ne woon na am na koo xam ne nii day bañ koy ate. Dem nañ ba padd ko, ndeysaan, koppati bi wadd, muy Karim Wade. Musoor dina wadd de, waxoon naa leen ko de, waxoon naa leen musoor dina wadd. Ma waxaat leen te 2024 laay waxaat. Ñooñu mu doon xeex ñoo ko ciy génne, ñooñu mu doon toroxal ñoo ko ciy génne. Mooy muy ndaw si, bëgguma tudd tur, luñ ko def rek méritoon na ko. Ñooñu mu doon toroxal ak i tëj ñoo ko ciy génnee 2024. Teel archive boobu, maa la ko wax. Bii mooy troisième fois may wax rajo, du ma wax caxaat. Merci beaucoup.
Ah, Pape Lay mu ngi ñuy xamal ne fii lañ koy yemale ndax waxtu yi moo ñu dàpp. Ajandi ko xibaaru guddi gi, ñu daal di koy aji gën koo yaatal. Jaajëfal ci woote, jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi. Ci kanam tuuti 18 heures, Aïssatou Gueye Ba dina ñëw ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Pape Lay Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jaamu biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.